Salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sans Limites TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions. Alors émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Gise ak la rencontre avec, fan yëpp nag gis nga saa su ne ci plateau bi lañ ko doon defee, mais tey dañu décider déplacé wu. Li tax ñu daal di déplacé wu, xam ngeen ni du ñàkk am na coow li nga xamante ni boobu ba léegi yéen a ngi koy dégg, dinañ ci ñëw. Mais ki nga xamante ni dañu ko seet si di suñu confrère, mais di suñu frère également, nekk Lutte TV, mais mën nañ ko boole sax léegi nekk fi nga xamante ni moom mooy TFM, ñu koy wax Omar. Omar, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Mon frère, maa ngi lay fay, di la ñaanal jàmm ak salaam ak sa caméraman, di la bëgg a déglu rek. Loo ma wax rek wala loo ma laaj rek, bu dee ni xam naa ci lu ma ci mën a wax rek, ma wax ko ci.
D'accord, tey da nga nekk place ku ñuy laaj, nekkoo di laaj, n'est-ce pas? Alors.
Moo tax ma xaw a jëndaxee parce que xaw ma lii. Non, non.
D'accord. Alors en fait déjà en fait dañ la xamee ci benn site bu ñuy wax Lutte TV, ah. Donc souvent sax dañu doon gis ngay caméra, de temps en temps ñu lay gis ngay reporter, mais ñu jékki-jékki gis na nga commencé di feeñ TFM ci émission seetu bi, su ma juumul Richmond Gis, ah. Voilà, en fait mën nañu wax lan moo andi ñëw boobu.
Pour mu gën a leer sax, Jamono Network la ñu nekkoon. Ku wax Jamono Network, da ngay wax Lutte TV, da ngay wax BP Actu, da ngay wax Buzz Pro, mais da ngay wax aussi senaffiche.com, parce que benn structure la bu ëmb yooyu noonu yëpp. Ñu nekk fa di fa def formation, ñuy jàngal cadrage, ñu jàngal tey micro ak naka la ñuy waxee ak nit, naka la ñuy aborder ak ay nit. Mu nekk loo xamante ne ni lu ñu bu yàgg a bëgg la. Ibrahima Faye Buzz ubbi loon ñu opportunité yi pour ñu def ko. Ma ñëw, mu jëkkati ma, teg ma ci loxo Lamine Seck, mu taxaw comme taxaw papa ak doom. Su may nelaw sax daf ma yee, mu ne ma dama def, ma dem def, parce que loolu laa war a def. Yàlla dogal ñu ci nekk di ci bay suñu waar, di defaale tamit ay bande annonce, publicité, combat ak yeneen ak yeneen. Bi Yàlla dogalee ma gisante ak Amina Poté, mu def ma doom, ma def ko yaay. Boobu ba léegi li ñu gisante pour ma liggéey ak moom matul ñaari yoon. Su ma jumul, conférence de presse su Viviane, c'était en 2020 wala 2019, si Plaza. Ma ñëw fekk nit ñi bari foofu noonu, war ko jël interview. Man ak sama caméraman boobu, maa ngi dem ak BP Actu, man ak sama caméraman, comme moom boobu néew fi day peer. Ñu dem ba foofu, mu génnee matos yi, ma ŋàbb sama micro, ñaadam ñaadami bëgg a dem, mu ne ma ëpp indi wuñ carte mémoire. Sama laafi damm ne ko looy ñëw ba fii indi carte mémoire? Mu ne ma dama ko fàtte. Ma ne ko waa léegi da nga koy jëli ji. Mu retourné jël oto dem ba Liberté 6 ci loo koy jëli ji carte mémoire. Mais le temps muy ñëw, man maa ngi def pexe quoi pour xool ku ma mën a may image foofu noonu ci nit ñi, parce que y avait trop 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 de journalistes, plus de ay 30 journalistes ñu ngi woon foofu. Mais ci saa si bi may ngurum ngurum ak gars yi di leen déew ak noonu, Poté moom moo ma def signe, ne ma xaar ma. Après je me disais que ma ne mais moom la moo tax ma naan ma xaar ma, parce qu'elle me connaît pas, maa ngi koy doog a gis. Ma xaar ko mu pare, mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko damaa bëggoon jëlaale comme ak gars yi. Mu ne ma tu es journaliste? Ma ne ko non, je suis animateur. Mu ne ma yow ndaw nga de. Ma ne ko waa du si dara, xaaral ba sama caméraman bi ñëw rek. Mu ne waa su ñëwee nga woo ma. Mu dugg ci biir, fekk Viviane ñëwagul woon, mais gars yi ñi ngi doon jël ay photo ak moom ak fu yooyu. Mu dugg ci biir, génnaat, fekk sax caméraman bi ñëwagul. Mu ne ma ana mu ñëwagul? Ma ne ko non non, ñëwagul, mais léegi mu ñëw, woo na ma, nee na léegi mu yegg si, dafa am embouteillage. Caméraman bi ñëw indiwaat carte mémoire bi, ma koy wëraat ci gars yi, di ko wëraat ci gars yi ba gis ko. Ma ne ko gis naa ko, ñëwal. Si damay toj naa ma yow da ngaa laqale nag. Ma ne ko ñëwal rek. Après mu ñëw, avant ñoo commencé tag, mu ne ma loo may laaj? Ma ne ko wax dëgg Yàlla xamaguma lu ma lay laaj, il faut mu play. Mu ne ma topp ma doog a xam li ma lay laaj. Mu ne ma c'est sûr? Ma ne ko waaw waaw. Après ñu tourné man ak moom émission bu gàtt, interview boo xamante ne nii, je veux dire que moom sax moo tax ma bàyyiwaat ci suma xel, parce que bi lien bi génnee, fekk joxoon na ma numéro am foofu noonu, ma ne ko na ma pour ma yónnee la lien bi. Bi lien bi génnee, ma yónnee ko ko. Après bi ma ko ko yónnewee, 30 minutes après mu message ma vocal, mu ne ma fils, Seetaan naa vidéo bi, nice na trop, mais dafa mel ni man maa lay interviewé. Ma ne quoi, la moo tax nga wax loolu di ko reetaan noonu quoi? Mu ne parce que commentaire yëpp presque ci yow la ñuy wax, waaye nag bul fuy de. Ma ne ko waaw, parce que man wallahi aw ma woon habitude di lire commentaire. Ci laa dugaatee noonu di xool, mu ne ma bul fuy de, jàpp ko foofu, après dinañ déggoo. Ñu toog ay at boobu ba léegi, kooru ren lañu déggante waat, parce que amatuma woon numéro am. Te nit koo xamante ne nii dafay busy à chaque fois, ku ci mel ni moom nga xamante ne nii pour nga jot ko téléphone rek jafe-jafe la. Ma continuer man nekk sama fi ma nekkoon di fa job, di fa job man ak sama ay copains di job, muy nice, ñu koy teg ci yoon. Ñu dem ba ci koor gi, su ma jum, waaw, koor gi, premier jour koor, ma woo Buzz ni ko dama bëgg off tuuti, dafa am lu ma bëgg xool. Mu ne ma nangul naa la ko, demal. Ma woo Lamine Lutte TV, mu ne ma nangul naa la ko, demal. Ci wàllu liggéey bi, ñooñu ñoo ciy suma kilifa, parce que ñooñu ñoo ma forgé. Bi ma bëggee woon mu jafe, fëggoon naa ay buntu, du ma ne dañ ko tëj, mais peut-être seen xel nekkul woon ci ubbil ma, ñoom ñu ubbil ma. Kon grâce à ñoom ma am opportunité. Kon su may décider leneen, am naa droit wax ci ak ñoom. Ma wax ci ak ñoom, ñu yombalal ma ko, ñaanal ma, doon ma sax bëgg a proposer yeneen opportunité. Man ne leen may la ma tuuti rek, ma am lu ma essayé. Ma génne sama téléphone, fuyte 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 ba sonn, gisatuma numéro maman Amina. Ma toog, ma ne xaaral, ci laa woowee El Hadj Kébé, Sénégal Buzz 221, parce que sekk nañu ko quoi, suma waay la. Ma ne ko El Hadj, numéro Poté laa bëgg. Mu ne ma xaar ma naa fi la yónnee la ko. Mu ne ko waa doo gaaw rek. Mu ne ma ni waa xaaral xaaral, jël ko léegi. Ma def haut-parleur, mu ma koy wax, ma bind ci saa si, ma bës appel. Wallahi téléphone am benn yoon la sonné, mu décroché, mu ne ma allo fils, mais fils ci loo ne? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma gëj naa laa dégg de. Ma ne ko waaye damaa nekkoon ci ay xat-xat rek, waaye sant Yàlla. Mu ne ma waa baax na, loo bëggoon? Ma ne ko damaa bëgg liggéey télé, te yow laa bëgg liggéeyal, bëgguma leneen, yow laa bëgg liggéeyal. Billaahi wallaahi, barki Cheikhul Khadim, xam nga lu ma ci tegal? Damay tourner lundi, mercredi ak samedi. Lundi ak mercredi may naa la ko, indil invité bu la neex, ñëwal heure bu la neex, l'essentiel 10 heures lay commencé, midi lay pare. Ne ma du ñu ngi ci koor? Ma ne ko waaw. Mu ne ma koor xam nga ne risque moon diis xaju ci, bu ñu waree lundi, bu ñu waree dimanche, lundi damay tàmbali, ñëwal lundi. Mais lundi boobu mënu woon dem parce que sama papa, sama mag, sama xarit Lagrose da doon bëre après koor, juste dafa waroon bëre ak Quench. Ma ni baal ma, baal ma, baal ma off ba combat bi jàll. Bu combat bi jàllee après ñu commencé. Combat bi jàll, barki alxuraan fàtte woon naa ko. Pam Ndoy moo ma fekkoon may nelaw, mu ne ma këp këp jugal. Ma ne ko waaye yow lan la? Mu ne ma yaa ngi ma doon wax ni ma Amina Poté daf la waxoon ni la bu ñu waree nga woo ko, làmb ji jàll na, loo fi def liggéey? Ma ne ko waa baax naa ko. Ma woo ko, mu ne ma yow fils dama laa mere, waaye fils wax naa li ma lay wax boobu ba léegi ñëwoo, lundi ñëwal, invité ku la neex bu la neexee. Après ma toog, ma ne waa mais kii moom est-ce que nit la? Parce que nit dina dëkk ak nit, war ko dimbali, war ko tendre la main, du ko def. Amina Poté xamul suma kër, billaahi barki Cheikhul Khadim, xamul suma kër, man xawma këram. Bu ñu gisantee avant maa liggéey ak moom benn yoon la, muy si Plaza, xamante wuñu woon. Bu fekkee am na lu ñu bokk man ak moom, xanaa Serigne Saliou lay doon, mais bokkuñu leneen. Ñu bari dañu yaakaar ni sax dañoo am lien familial wala dara. Non non, dara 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 boole wuñu. Xolam rek ak woyofam moo ñu boole. Billaay wallaay.
Après si nga commencé di liggéey ak moom. Donc voilà, si biir liggéey bi, bon, mën nañ comprendre naturellement ni dafa gis sa talent en fait, parce que interview, pour nga xam ni kii mën na wala mënul, t'as pas besoin di xaar 30 ou 20 minutes. Il suffit ngeen am benn 3 minutes d'interview, da ngay xam kii am na lu ko ndaw lu ko Yàlla may en fait.
Au delà de ça, après yaa koy promouvoir. Donc moom dafa nangul sa talent, moom moo tax mu invité la si émission. Mais ah, au delà de invitation bi, ndax bi ngeen commencé liggéey ak léegi, dox na ay démarches pour à ce que nga intégré, genre financièrement je veux dire, en fait contrat, pour ñu signer le contrat TFM, wala juste da ngeen démarrer en format stage?
Pour ma wax la dëgg, moom bu sañoon day bàyyi tey, man ma continuer ak contrat. Billahi wallahi wa taala, premier jour bi ma ñëwee, dafa woo caméraman yépp la woo, woo le réalisateur de Rismon Djizz, le preneur de son, ne leen kii sama doom la, même bu ma fi nekkul, def leen ko nu raw ni ngeen may def. Maanaam nit la boo xamante ne nii xol bi ko Yàlla may dafa raar. Xol bi ko Yàlla may moo tax man dama koy wax à chaque fois, ma ne ko yow amu ko dara. Maanaam ku lay ñaanal na la ñaanal nga wér rek, nga gudd fan, waaye di nga briller ba suñu ay gët daf lay romb.
Daf lay romb.
Parce que
Mais sama question bi en fait, yow pour l'instant, est-ce que officiellement da ngay liggéey en tant que employé wala stagiaire?
Non. Non, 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 non.
Ci stage nga nekk?
Ci stage laa nekk, ci ay tànkam laa nekk, ci ay loxoom laa nekk, parce que moom, selon moom li mu bëgg, man noonu laay mel. Bëgg naa mel noonu sax nag, parce que nit la boo xamante ne nii ku ñëpp nawloo la.
Ku ñëpp naw loolu.
Ku ñëpp nawloo la. Te Sénégal fii sawaay daray kenn nëbbuwul. Bu la nit amalee dara, doo tëdd ci la te gisoo ko. Bu la nit xamalee dara, doo tëdd te déggoo ko. Depuis kañ Amina Poté mi ngi fii? Ñun bi ñuy dàq école ndax Rismon Djizz day tey di nekk ay xale yu tuuti, ñu ñuy dàq suñu ay classe, suñu ay kanamu nawle, ndax lan? Rismon Djizz bi ngay wax ci classe bi, gis jigéen buy dawal moto, mu yéemoon la, maanaam mu nekk jigéen bu jàmbaare.
Jigéen bu jàmbaare.
Ba pare di yar doomam en fait.
En dehors du travail, est-ce que da nga koy fréquenter kër?
Non, xaw ma, déggoo ma ne la sànq, xamuma këram, xamul sama kër. Barki maam Cheikh Rafal, xaw ma këram, xamul sama kër. Amina Poté bu doomam xawee nekk ci dara sax, dafay feeñ ci moom. Maanaam ni muy yaree doomam, nit bu nekk ci leneen doo ko tal. La preuve, man keroog bi ma defee sama ay recherche, ñu war a waxtaan ci affaire jeunesse bi, xeetu drogue yi ñuy utiliser, parce que Alxuraan xamu ci dara. La nga koy wax li xale yi di utiliser ak li yenn mag yi nga xamante ne ñu ngi ci yenn yi di utiliser, moom xamu ko. Billaay wallaay wa taala.
D'accord, su ma donc en fait ni nga waxee, dañuy dugg naturellement ci sujet bi, parce que comme ni ñuy faral di wax rek, nit ki tamit li nga xam si moom nga mën a wax, ah doo mën a wax loo xamul si moom. Yow mi nga xamante ni li nga xam si moom par rapport ak accusation yi wala yenn audio yi fuité, c'est vrai que collègue am la, magam la, moo ko indi TFM, muy Kouthia. Bi nga déggee déjà takk audio yi, en tant que doom, naka la la def?
Dama toog juste ci place doomam, parce que doomam la. Ma toog ci place doomam comme buñ ko waxoon sama yaay ni may metti. Waaye nag du doon loo xamante ne nii damay toog fii naan diw lii wala diw laa, parce que du sama cër. Li ma xam man ba mu leer ma mooy nit dina nekk ci dara, ñu xam ne kii mi ngi ci, te loolu noonu yu mel noonu, ku ci nekk suñu borom daf lay weer nga weeru. Moom nag Yàlla dimbali na ko, Yàlla suturaal na ko ba képp ku ko xam, xam nga ko ci fulla, xam nga ko ci fayda, xam nga ko ci dignité. Et je pense que loolu mooy essentiel bi. Jullit la, am njabootam, yar leen, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Et je pense que ni loolu rek moom moo jara ñaan.
Moom moo jara ñaan. Mais est-ce que par rapport ak accusation yi, est-ce que am na lenn lu ci refléter image am? Parce que da ngay dégg si biir audio yi ñuy wax ni dafay mandé, dafay lii. Est-ce que ci xam bi nga ko xam na lenn luy refléter loolu?
J'en suis sûr et certain ni que ni du tox, du naan, waaye ndaanaan gi mu doon ak mën liggéey gi mu mën liggéey, bu taxawee ci kanamu caméra daf koy jox akam ba mu jeex. Aujourd'hui elle n'était pas bien, wallahi.
Bi mu xëysee en fait.
Non, parce que sa waay tuuma boobu dafa rëy. Elle n'était pas bien. Ñun ñi nekkoon ci plateau bi, nekkuñu woon 100% ci plateau bi, mais moom fexe na Ba def émission moom ni mu waree.
Ah, mais elle a craqué en quelque sorte.
Bon, elle a craqué, mais xam nga siwo boo ko tegee ci robinet bi, nga ubbi ko, nga won ko ginnaaw, nga dem, boo ñëwee boo fekkul mu fees, da nga koy fekk mu tuuru. Bu feesee rek dafay tuuru. Fees na, tuuru na, te gor la quoi, gor moomul yenn yi.
Ndax bett na la en pleine émission mu jooy? Lan nga sentir moment boobu mu nekkee mu jooy?
Comme sama yaay bu jooy, moo xoolee dafa craqué, ma daw song ko parce que bugguma woon sax mu rongo ñoom génn, parce que guerrière la, jàmbaar dëgg, gor pire. Je pense que ni Yàlla suñu borom moo fi nekkal ñëpp. Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla may ko xolu muñ ba lépp leer ci jàmm nag.
Bon, en fait, ci jàmm mën nañ ko discuter. Pourquoi? Donte loolu la ñu ñaan, parce que Amina dañ ko dégg ni mu annoncé ni dafay plainte Kouthia. Donc plainte boobu, ndax lan nga ko ci conseil en fait? Da nga bëgg mu dem ba jeex ci plainte bi, wala da nga ko bëgg wax mu retirer plainte?
Aw ma ci kàddu de, aw ma ci kàddu de, déedéet, aw ma ci kàddu laay. Nit nag saa yi da ngay am foo yem. Sa waajur bu la sukk jur sax, da ngay am foo yem, rawatina ci këru jàmbur, da ngay am foo yem. Waaw, loolu moom la vi.
Kuy yoddu sax.
Non, même buy yoot ak ay yoot.
Yow kuy yoddu sax.
Non, yoot amul. Bu Yàlla ne waaw, non, yoot amul, ndax Yàlla dafay dogal. Man damay wax à chaque fois, ma ne nit ñëpp ci àdduna buñ sant Yàlla benn yoon, man dama ko war a sant 100. Mais yoot moom amul. Essentiel, métti na, métti na, métti na ci moom, métti na ci njabootam. Et man dama considérer sama bopp comme ku bokk ci njabootam, parce que daf maa def doom, ma def ko yaay, kon métti na.
D'accord. Alors di leen fàttali ñu ngi si catal émission bi, di leen fàttali également ñu ngi waxtaan ak nga xamante ni moom mooy Omar, di suñu collègue, mais di liggéey ak nga xamante ni moom mooy Amina Poté. Amina Poté sax mën nañ ko wax ni yaay la ci moom. Alors pour un peu daaneel waxtaan boobu ci coow li fi mu toll nii, ñu gis ni moom dafa jooy en pleine émission. Ça se comprend en fait, parce que nit la aussi, résistance bi mën na ko manqué ak yooyu. Mais ci côté doomam yi nga xamante ni ñoom la jur, ndax yow naka nga dundee ak ñoom, wala sinon lan nga leen ci jot a waxtaan, bu dee am nga affinité ak ñoom?
Sànq nee naa la Amina Poté sama yaay la, waaye xaw ma këram, moom xamul sama kër. On se connaît pas pour di dugg ci ay famille ak yooyu. Xamuma ay doomam, musuma leen gis bu weesoo réseaux sociaux. Kon ko musul gis, même su ma leen musoon gis sax, sa waay.
Neexul.
Non, mais yow jël ko, jëlal, toogal ci place doomam. Da ngay toog ci place doomam nga xool, du la neex. Mais nag da ngay xam ni njuumte du wees, te nattu amu fi, yëpp ay tiis la rek.
Lan ngay wax l'accusé?
Dara, sama yoon new ci, sama yoon new ci, I don't know.
Parce que en fait du benn audio, bizarrement audio yi dafa bëri.
Waaw, loolu nag moo tax ma ni la sama yoon new si, parce que dégg nañ, nee nañu ma am na yeneen trois yu fuité, am ku ci wax comme ki wax ci Amina Poté. Waaw, léegi man duma yoon, nekkaalewu ma yoon, xaw ma luy dëgg, man xaw ma ko. Xam nga la laa xam.
Mais mën nga am certitude ni ko li ñu koy tuumaal si audio yëpp, c'est pas elle?
Non, jaam du def loolu. Pour man, ci liñ ma yaree, jaam du def loolu. Xam nga la laa xam? Suma yaay Amina Poté jigéen bu set la, jigéen bu yiw la, jigéen bu sell la, jigéen bu baax la, jigéen bu rafet xol la. Je pense que loolu noonu yëpp bu dajalowee ci jigéen, non pour ñu ne la yow yaa def lii wala yow yaa wax lee, ay waxu kasaw kasaw la rek. Elle n'est pas melul noonu. Jullit dëgg la. Maa la gën a kontaan.
Ngay daane loolu loo xamante peut-être bëggoon nga ko wax amaana te laaju ma la.
Non, man doo instant yi dag maa disturb yow laay, yow lii xaw ma ko.
Mais en fait bon, fi ñuy daanelee juste, je pense que da ngay def ay voix off.
Waaw.
Bon, si je ne me trompe pas, ah, mën naa juum aussi, da ngay def ay voix off.
Waaw.
Ci Lutte TV, je sais pas yow la wala damay dégg.
Waaw, ci Lutte TV, lamb yi ak yenn publicité, yenn société, maa ngi ci.
Yaay wax ay mbokk yi, xaw ma noo koy voix bi.
Waaw, des fois mu yuuxu de, des fois mu yuuxu de.
Des fois ma dugg néew Des fois ma
Mais kontaan nañ. Xam naa bala nga daana di ñu may benn comme ni ngay waxee sa waaw mbokk yi, xam nga am na noo koy waxatee en fait.
Non, yow Maa ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Ki lay Filmé dafa bëgg affaire bi.
Maa ngi gërëm bu baax a baax a baax sama waa kër, sama yaay, samay rakku yaay, samay magu yaay, sama rakk yi nga xamante ne ni man ak ñoom ñoo nekk, ñëpp ma fuuf, sut ma fuuf, ba pare di nangu maa sax raamal te def billaahi defaluma leen, joxuma leen, mayuma leen dara. Dañ ma respecté rek, bëgg ma te Yàlla rek tax. Yàlla na ma leen Yàlla taxawul, Yàlla sàmmal ma leen. Di gërëm bu baax sama doomu ndey Daouda Sow, Dev Amen Ndoy, mbër bu rate, Cheikh Thiam, Alpha Ndiaye, ñun ñëpp boo capitaine, parce que kulim rek da ngay juum. Sama deuxième famille, waa kër mère Fat Diop, Lac Rose, Pape Ndoye, du ma sax lim, su ma limee rek damay juum, parce que man dëkkuma suñu kër, man kër Lac Rose laa dëkk, parce que moom moo ma def li ma mel. Fi ñu toog nii mooy kër Soxna Xayta Sekk, taalibe Alaaji Baara, gaynde Alaaji Baara, chéri Weuz importance, yaayu Fàllu, yaayu Gañ Siri, yaayu Alaaji Baara, yaayu Omar Diop. Man maay taaw, parce que yow xam nga bu baax a baax a baax li ci suñu métier bi dafa metti. Buñ ko waxee dafa metti, buñ ko waxul dafa metti. Saa bu may xëy di dem TFM, muy dàll, muy tubéy, muy mbubb, moo koy jënd bu bees, mu jox ma ne ma demal. Parfum mu ne la am. Nga xaw a nga toog nii sax kanam xaw a mel ni lu frustré wu, mu ne la loo soxla kaay am. Te wallaahi doo ko ñaan, mais moom moo ma bëggal boppam, te billaahi maa ko raw téeméer yoon. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal la jàmm yow itamit, sama confrère. Di la wax ni ñu ngi sa ginnaaw, yow ak gaay yëpp, parce que man maay seen raq, te raq dafay topp ci ginnaaw ay magam, maay seen ginnaaw. Di jégalu nag bu dee wax naa fi lu ëpp, parce que man dama man waa di yow dama rus sax di jégalu ko, parce que man dama ëppal. Bu dee wax naa fi lu ëpp, billaahi maa ngi tuub. Xol rek laa doon waxee ak bëgg ki nga xamante ne ni moo am métit, mu koy sentir comme suma yaay bu am métit. Billaahi wallaahi wa taalaay. Bu fekkee ni wax ji jub na itamit, ñu xam ni dafa rëcc de, du lu suñ, du lu ñu tey, du lu ñu mën. Billaahi. Di nuyu waa ñaar tali bu baax, waa Grand Dakar.
Merci beaucoup.
Waaw, mais jaajëf, jaajëf.